Ci moom am tawfeex.
Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey, borom tawféex, di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax, ngeen mën koo fekk ca Dakar, Touba, Kaolack, Thiès wala saxi Ndar. Ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34, 78 585 34 34.
Moo leen di may coow li ci kër gi.
Kon yow loolu man damaa ne.
Man damaa rus.
Ah.
Ah, man de rus naa, mais Kaaw mi nit la.
Ah, man de wax dëgg yaa Kaaw dafa naqaree waxal de. Dërëm moom mocc naa ko ba mu dal.
Te keroog Keroog la ma yàq ci biir kër gi.
Yow mi.
Kaaw de damaa xasa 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 ba mu nekk kon Kaaw foo déggee wolof. Kaaw lu ma ko wax mu ne ma déedéet, wax ma ko loolu, leneen laa ko dama koo xas.
Te du bàyyi de. Yow góoru dàgga sante nga yow.
Bàyyi.
Yee, Kaaw du bàyyi. Foo ko woo mu wuy la, te boo ne ko benn mun la ñaar.
Xanaa suñu rombee ni gis ñu nekk ci jàmm salaam, xanaa dinañ rus.
Dinañu rus am gàcce.
Waa ñoom lu ñu war a jote sax?
Kenn da koo xam, koo ci laaj lan nga joteeg sa moroom du la wax lii la.
Nga yaakaar tase wuñu fenn.
Ah, lépp mën na ne de, ndax ñaar ñii man seeni mbir man daf maa dépassé.
Parce que mënuñoo wax lan lañ jote ñoom ñaar ba léegi, man gi xaw ma ko man.
Ah, waaye yow nag sa jëkkër ji wex na de. Sa jëkkër.
Waaw waaw, dëgg la. Ah, pël la nag, pël yi bëgguñu ku leen yeb.
Ah, waxal ak moom. Waaw, ba ci lan?
Ah, pël yi bëgguñu ku leen yeb de.
Mais àdduna maslaa la.
Soo dëkk bi sax pël pël la ko téye. Moo tax dara du yëngu.
Mais dama ne la.
Dara du yëngu.
Ah, baax na, waaye yow dërëm ma ngi nii moom ndeysaan, xam nga moom jàmm.
Ah, dërëm ko daa waye di.
Nu ko lu ko waye de? Sa jëkkër kañ moo waye di nag?
Ah, dërëm kat.
Ndax waye di weesuwul.
Waa sëñ bi.
Ah kay, jàmm rek.
Ah, sëñ bi baal ma àq de. Sànq maa ngi ñëw di la seet sa fekk ngay nelaw. Waaw.
Kan? Kii dafa am nelaw.
Sëñ bi dama.
Kii nga xam ne day dem juróom-ñaareel asama, nee naa leen kii du gëmu bët, nga naan day nelaw.
Daa xamul rek, garaawul, daa xamul.
Waaw waaw, nga baal ma àq de, dama la soxla woon, nga baal ma nag waa.
Ah, 2 minutes rek, baal ñu de.
I
Ma ngay daanu, ma ngay
Kan?
i
Eh, yow yar woo de. Kii fakkasal jinne bi mu romb la doon fakkasal, nga naan sëñ bi mu ngi daanu. Daanu sëñ bi ngay wax. Yaa yara jëkkuwaay.
ay baax na.
Du ngeen modernise seen langage daan kii daanoom ngay tudd.
Maa ngi jéggalu de, maa ngi jéggalu.
Dekkee jéggol nag bàjji tooñu ko gën.
Yow yaa war a noppi, munoo ba daanu ki ngay développé.
War ngaa wax sëñ bi dafa daanu.
Yow yaa war a noppi yow. Yow looy développé daanu gi ba di tudd sëñ bi, xanaa yow sax nga ne fa xasalu moom bu amul teggin. Waaw, baax na yow, waaw.
Waaw, dafa amoon lu ma lay laaj loo xam ne daal day lëñ ba sama xel mi. Ndax ñu bëri dañ ci am ay kii yu bëri, ñi dañuy wax naan lii mën naa nekk, lii mënul nekk. Comme que nag dañoo dëkk yow, macha allah. Ah, ngay nitu diine.
Sëriñ bu mag.
Tey jii ñëpp nit ñi di ñëw ci yow di la laaj yu bëree bëri.
Macha allah.
Man xaar naa la ko laaj, xam naa yow moom di nga am réponse bi.
Loolu sax dama ci dalal sa xel.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ndax man fi muy gis nii mooy xam-xam moom yemu ca ku Yàlla bind moom. Ndax sang ba mu naan xam-xam jar na dem ba siin, siin googu maa ko njëkk a wane.
Ndeysaan.
Maa njëkk a dem jàngi siin ba pare wane yoon wi ñuy jaar ba dem siin.
Ay waay.
Moo tax xam-xam bu ci xalaat dara moom lépp loo bëgg a laaj bul laam-laame bul kii moom laaj ma.
Ndeysaan.
Amul lu ma xamul ci àdduna ndax man damaa Yàlla.
Waaw loolu.
La Fraîche di ngeen ma wax boisson la de. Waaw waaw, ay canette yu mag ak yu ndaw, ay boisson yu nekk ci butéel yu mag ak yu ndaw. Waaye La Fraîche yemul foofu ak yéen de. La Fraîche am nañu ay mayonnaise yu am solo, pot bu mag, pot yu diggu doomu ak ay bouteilles yu yemamaay yu saa su ne mën nga koy wettali ko. Ketchup nag ñoo ko dàqale Sénégal, bu mag ak bu ndaw, nekk tomate pure ñu defare ko ci anam gu sell. Am nañu ay macaroni, am nañu ay vermicelle, am nañu itam petit pois. La Fraîche boisson la, mayonnaise la, ketchup la, macaroni la, vermicelle la, petit pois la. Xanaa ko mooy société bi leen indi li ngeen soxla ci wàllu dund. Waaw waaw, boole ci di leen wéttali ci bépp xew-xew boo leen am, moo xam ci njaboot gi, moo xam mu doon xew-xewu diine. La Fraîche mooy àndandoo bi ngeen taamu ndax moo gën ci yéen. Jokkoo leen ak ñoom, moo xam grossiste la wala kuy jaay détail wala ku soxla ci biir këram, ci 77 335 62 62 wala 77 031 00 00. La Fraîche moom la ñu taamu ndax moom la ñu moom.
Macha allah, Yàlla kañ la laa may, macha allah.
Léegi sëñ bi, comme soo nekkee ak sa borom kër, Waa ci weeru koor nag laa wax.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ngeen nekk ci mbir mi ngeen.
Ah déet, wuy ma, wax moom day leer. Mbir ma maanaam.
Maanaam soo nekkee ak sa borom kër daal, ngeen di sëy kon.
Ah ah, yow kay ba ngeen sëyee la tudd borom kër. Ah, yow la xamoo ko.
Déet, soxna si koolal kii dem koy leeral mu leer nag.
Sëy kay ba ngeen sëyee la tudd borom kër.
Waaw,
Waaw.
Kii day dem asamaan ak suuf wax ko affaire bi tapet waxal li nga bëgg a laaj.
comme soo leen di jaxasoo daal yaa sa borom kër.
Waaw, wuy ma, dama lay wax leen, gis nga xam-xam moo am na téere boo xam boo demee moom dana tapit moo waxa rek. Xam nga lu am solo mooy jàng.
Maa ngi wax kay.
Waaw déet, xam nga jaxasoo mën naa doon xeex, mën naa doon lu ne. Yow li nga bëgg a wax laaj ko rek, man ni ma koy tontoo du aay ci man. Yow laaja rek, yow laaja rek.
Kon nu ma ko war a laaje? Waaw, ngeen nekk seen biir néeg boog daal di sëy. Waaw, léegi ngeen jékki-jékki dégg ñuy salaatu te boobu yéen a ngi sëy. Léegi damay laaj ci foofu ndax dañuy arrêté dem sangu ji wala da ngeen ñu continuer? Suñu continuer ba pare après ñu dem sangu continuer koor gi.
Ah ndeysaan.
Laaj vulgaire yoonu.
Daa vulgaire. Waaw, maa ngi jégalu kon xaaral laajaatee ko ne ah.
Ah déedéet, vulgaire vulgaire man sax maa la gën a comprendre que li nga bëgg a wax.
De
Xam nga Sénégal moom olof yi ñuy wax dégguñu ko, ndax sëy ñaara koy def, waaye boo nekkee sëy bi nekk di jote nga bëgg a wax. Waaw, bu nu jotee ban ne asalaatu xayru mina nawmi nga laaj ba xam da ngay kii déedéet. Ah yow yàlla du tas yaakaar di la moo tax tas yaakaar ñu ne ñun la daganul. Boo ca nekkee na ca na ca, xam nga lu war a di ca nekk nekkul mais na ca. Boo ca nekkee nekk ca nekk ca ba pare boo jugee nag nga door tàmbali li ngay def, waaye nag da ngay jàppi de.
Aha.
Loolu moom maa la ko laa bire.
Subhanallah sëñ bi.
Yow lan la xam nga yow.
Ah sëñ bi dama lay dog foofu rek.
Waaw.
Ah baal ma de, déet baal ma de, baal ma rek.
Ah déet, kilifa kenn du ko dog de. Ah baal naa la, waaw dangay xool da ngeen waxee.
Xam nga man damaa nekk ci rajo yi di déglu, di seetaan télé, di déglu kilifa diine yi ñiy waaraate di wax.
Waaw waaw comme man.
Waaw, waaye lii nga wax ak li may dégg ci jàng ko di mag yi, sëriñu mag yi, ah amul de.
Waaw
Dañ ne boo nekkee sa boroom kër ba ñu salaatu, lépp loon jàppoon, bu dee lekk la da ngay yàbbi teg nele, bu dee ndox la tegal, lépp looy def arrêté ko. Salaat bu ñu xësee ba salaatu bi jub, arrêté lépp, set sell, ndax booba koor gi dugg na, commencé na.
waaw yow.
Buñ demee nag ba nga dégg dog leen, dog jot na, lépp leneen loo bëgg a def rek def ko. Mi ngi noonu.
Waaw léegi yow waaw déedéet, léegi lu ngay may laaja yow?
Waaye moom instant
Ah déet, man damay seen balbastique boo xamante ni da ngeen naan sëñ bi di layam layam di leb te yow nga toog ak yaa Seyda bu mag bi lii mu xam kay wax ko.
du loolu sax, ma waykat bi way na ko, xale dina juum, mag dina juum, kilifa dina juum.
Ah ah déet.
Dangaa juum rek ma kii wala du dëgg.
Ah ba nga xamee damay
Dëgg la
Xëy na loolu jàngoo ko siin.
juum nag nga waroon yow te gone nga te doo juum, ndax gejj nga goo xam ne yaa xam lépp nga lijjanti ko kon.
maa ne sëñ bi kii kale la waaye wax na dëgg.
Waaw
Man sax lii laa la bëggoon a wax, li mu wax nii laa la bëggoon a wax nag.
lii laa waaw man daa jaax yow daal lii laa la bëggoon wax rek.
Waaw nga dégg ko, wax naa la ba sonn.
Xam laa la wax yow lu tax yow da ngay Madagascar rek yow daal non parta non parta. Yow lii laa la bëggoon wax, lii laa bëggoon def, lii laa nanga. Yow lu tax doo ñëw action yow?
Mais duma kaar ndigal.
Ah waaw, mun naa ba ndigal.
Onon Ceerno Jolfo kay, onon ko ndigal on kaalta kay, damay kaarta ndigal.
Waaw xam nga naan bu nu waxee rek ngay layam layam di man mu gan ni jabari tee naam damay xaar ndigal. Yow looy xaar ci ndigal? Munoo di dem yow. Waa léegi dajji naa jéngi ndigal, loo war a waxati wax ko jàll demal.
Ah ma dem.
Yéen moom ku ma ci woote naan.
Sippi na ko bëkk néeg bi, sippi na ko bëkk néeg bi, kii mu ceg koppateem ñi ki xamul dara.
Waaw, mais man kii est-ce que sëriñ la? Xam nga mbaa xam nga maa ko tey.
Mu jow baal ma kii, yaa ko tey di ma xam lool.
Maa ko tey laaj yow question bi xam ne ñiy dugg soo ko dugg arab sax abajada sax soo leen ko laajee ñu tontu la tontu gu leer.
Ba nga ko woowee laa xam danga koy cenc. Man xam naa lo yow mais baal ma kii xamul dara.
Kii du sëriñ de. Waaye li nga ma bëggoon jox xaamoo Astel. Astel Astel
Man de sonal nga doomu jàmbur.
Astel yuuxu yi duma ko mën de.
Waaw moom kañ lay ñibbi moom?
Dimbale ma sama moom sama nekk ci moom.
Engagé nga.
Astel.
Waaw ça va.
Àndal ak tata Ndeye Ndiaye mii. Daa am ay bagages yu may seete suufu la moom daa wóor ngir yàlla nga sëgg xoolalal ma ko soo paree indi ma ko ci biir néeg bi.
Dama amul sa jot man.
Dégg
Yan genre bagage la? Ba diisul.
Nañ dem.
nga demal rek.
Ay ana xale tayal lii tamit ba jàmm la.
Sa yoon ci diis naa diisul.
Tey ji ku ñëw ci moom am tawfeex.
Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar, Touba, Kaolack, Thiès wala saxi Ndar. Ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34, 78 585 34 34.
Moo leen doon may coow li ci kër gi.